Mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen téléspectateur u Télévision Futurs Médias. Nii lay demee saa su ne nag li ñuy naan samedi, waaye samedi nag boo xamante ne dafa spécial, ndax xam ngeen ñi ngi jëm ci li nga xamante ne rek moom moo di safar gi, dugg nañ ci ba tax na waajal 18 safar tey moo tax ñu defal leen plateau bu ni mel comme ni ngeen ko miinee ci ak waa Télévision Futurs Médias. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi toog ci sa biir kër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox li nga xamante ne moo di sa wàccuwaay, te naan la mbégte la saa su ne ànd ak yéen, très cher et fidèle téléspectateur de la Télévision Futurs Médias, comme je l'ai dit tantôt. Waaye du ma fàtte mukk ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di les internautes yooyu nga xamante ne saa yi ñu tàmbalee émission bi rek ñi ngi dugg en direct ci émission bi, waaye ci sunu ay plateforme nañuy jaar. Ba tax na lépp loo leen gis rek ñu bind fa TFM direct ci YouTube, mun ngeen ñu fa seetaan, waaye mun ngeen dugg aussi ci live bi ñuy def en direct de Facebook TFM direct, di ngeen ñu gis aussi foofu. Lépp loo xamante ne moom mooy daw ci télé bi ngeen mun ko seetaan jaxran. Nii lay demee, wax nañ leen ko, la première télé digitale. Ba tax na lépp lu jëm ci wàllu innovation ci technologie, Télévision Futurs Médias a pensé à ça. Moo tax nee naa leen émission bi mag bi jëm ci wàllu lépp lu jëm ci internet bi, li ci biir internet bi fii la amee, ñun ñoo ko sos. Ba tax na rek ku ci ne mi ngi koy def moom itam, waaye gàcce galaama ba ñun biñ ko tàmbalee, te yaakaar naa ne neex na mbokku téléspectateurs yi. Ni ma koy waxee nag tout le temps, mbégte la. Nee naa leen tey bi may tàmbali dama leen won sunu plateau bu yanj bi, dama ci ànd attaque nag benn jigéen, jigéenu jàmbaar. Kooku nag moom moo di Tima, borom Tima Déco, madame Ndiaye, borom jom jooju nga xamante ne tubaar fakàlla saa yu dressé rek moom moo gën. Tey moom laa ci nar a àndal. Dinaa leen indil aussi ay kàngam yoo xamante ne tubaar fakàlla ku leen dégg rek xam ne ñoom ay murit sadiq nañu. Ba tax na tey sunu honorable invité du kenn ku dul Yàgg Fay, moom itam di xale murit, xale boo xamante ne tubaar fakàlla saa yu ndékkee rek der nga xamante ne ndaanaan kulli fadri na ngi noonu. Dina ñëw ñu pelloo comme niñ ko tàmm defee, waxtaan ak moom, waxtaan ci carrière am, waaye waxtaan lan moo tax mu doon murit ak murit gi mu doon tubaar fakàlla. Te ñoom xam nañ ni saa yu màggal gi jot am na yu bare yoo xamante ne dañ koy waaj, ba tax na dinañ ko waxtaanee bu ci kanamee mbokku téléspectateurs yi. Waaye min ngeen ko nag, comme ni ma koy defee tout le temps, bu émission bi tàmbalee dafa am ñoo xamante ne mu ñu leen tëb, ndax dañ leen di jaglelee tout le temps seeni ay nuyoo. Naka noonu nañuy am tuuti yëg-yëg ak fàtte li nga xamante ne moom moo di seeni ay naqar. Ba tax na damay delluwaat ci prison ya, ñoo ñee caabi moo leen féete ginnaaw, waaye teewul seen xel, seen xol mi ngi ci biti, seen xel mi ngi ci seeni ay mbokk. Ba tax na ci sama kàddu maa ngi représenté tey seeni ay mbokk, di leen di ñaanal, di leen di wax que seen xol ak seen xel yëpp mi ngi ci yéen, waaye ñu ngi leen di ñaanalaat yal na leen Yàlla teggil nattu bi la nga xamante ne sunu borom moo leen ko teg. Waaye lu mu ci munti doon rek, alhamdulillah ala kulli al. Comme ni ma koy waxee tamit, am na ñeneen ñoo xamante ne tey wéruñu, et surtout ci période bi ñu nekk, mbokku téléspectateurs yi, chaque jour ñu wax leen ko, on est dans une période boo xamante ne grippe bi dafa bare lool. Ba tax na ñu ngi leen di conseiller waat ngeen gën a faggu, ndax li ñuy naan fagaru moo gën faju. Ndax docteurs yi ñoom itam gàcce galaama, ñi ngi abattre un travail exceptionnel, waaye baax na ñoom itam ñu leen di ziar, di leen di ñaanal ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci ñun patients yi, ci ñun askan wi. Gàcce ngalaama. Waaye nag na ngeen naan, na ngeen moytu naaj bi, di jëfandikoo nag limon ju baree bare bare, forna buy tamit war nañ koy jëfandikoo, jëfandikoo leen loolu, ndax li ma ko waxee woon sànq, fagaru moom moo gën faju. Waaye comme ni ma koy defee tamit, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo fi taxaw, defuñu fi loo xamante ne sunu borom wàccee nañu fi, déedéet. Moom mooy tànn bés bi ko soob, waxtu bi ko neex, yàlla na yéex. Waaye ñi nga xamante ne ñoom itam ñoo ñu jiitu, ñi ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen kaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu bañ a fàtte rek 11 Ixlaas yi ñu tàmm di wax naan xul wallaahu axad, bu ci nekk rek jiitu bismillahi rahmaani rahim. Du ma yaa saydaa nag Nuura wala Mado, waaye nag léeg-léeg loolu dañ ko xam. Ba tax na li ñu taataan la ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jàngkatu diine yi, comme ñi fi nekk, ñoom oustaz Pape Anne, ñoom oustaz Assane, ñoom oustaz Modou Fall, oustaz sax Alaaji Baye Cheikh Diallo ci oustaz la moom itam, ndax nit yi dañoo xamul rek dafa làqu ci ginnaaw mooy moom itam dégg nañ ko ci ñoom. Kon nag na ngeen di sàlloo di def yooyu.
Di ziar sëñ Jili Ñang moom itam, ndax bés bi bu soobee suñu xel day dem ci moom, day murit sàddix, murit akkan, ba tax na moom itam ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam. Alaaji Gaar mi fàttewu ma ko, di sunu kilifa moom itam, di ko ovationné ak di ko sargal. Moom nag du ñàkk bés dinaa ko woo ñu def nag xeetu mbootaay wala mbeeraay boo xamante ne dinañ waxtaanee, ndax mi ngi indiwaat nag émission bu am solo. Bëgg naa bés ñu recevoir ko fi ñu waxtaanee loolu. Li ñuy def nag, mbokku téléspectateurs yi, balaa ñuy dem Touba googee, dama leen di may en premier son di ziar képp koo xamante ne jóge na fi ci Dakar dem ca Touba, ndax xam naa ne sëñ bu mag bi fi mu ne nii mi ngi tàmbali di ziar, di recevoir ay nitam, ndax ñi ngi waajal li nga xamante ne moom moo di safar gi. Waaye ñun nag dafa am foo xamante ne dañ fa jokk, ba tax na bu ñu duggee ci ëttu murid boobu, ginnaaw bu ñu nuyee xalif général kulli murid, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg te wér, yal na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, ak képp koo xamante ne da nga nekk ci wetam ak bokk ci tarixa muridu liya bi, ak rawatina nag képp koo xamante ne rek yaa ngi nekk ci tarixa bu mu ci munti doon, ñi ngi leen di ñaanal yéen sunu xalif yi ngeen yàgg fi te wér. Naka noonu ba tey damay dokkuwaat rek ci sunu waajuru ji jigéen, ndax bu ñu duggee Touba xam ngeen ni kenn nañ fa war a njëkk ziyaar, mu di sunu yaay, di sunu bàjjen, di sunu xarit, di sunu lépp ak sunu sëriñ. Ndax ni ma koy wax moom tey tubaar fakal la représenté de sëriñ Touba fii ci li nga xamante ne moom moo di àddina. Kooku nag du kenn ku dul soxna Bali Muntaxa, sunu waajur bu jigéen boobu. Moom itam ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal jàmm ju sax dàq, ak njabootu nag fi nga xamante ne fa laa bokk, muy njabootu sëñ Fallou. Kon soxna maam Say mu sëñ Fallou ci moomee laa koy teg, waaye képp ko bokk ci njabootam maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye li ñu naan nag dafa am koo xamante ne daa fes dell ci sama xol, ba tax na moom dama xamul ni ma koy téye, ndax ni ma téye tax. Waaye saa su ne bu ma taxawee di wax ci moom sama xol day fees. Du kenn ku dul soxna Muuminatu Kebe mi nga xamante ne maanaam benn bés rek ko soxal, benn bés rek la bëgg, moo di bés bi nga xamante ne moom moo di bésu sang bu mag bi di Serigne Touba. Kon soxna Mumi Natu Kebe bu Ablaye Tage, soxni Mumi mu Serigne Saliou, moom itam ñu ngi koy ziyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam. Alaaji Ibra Seck moom itam yal na ko yàlla sàmm, di ko may li nga xamante ne moom moo di ñaanal gudd fan ak wér. Moom moo nekk ci fi nga xamante ne moom moo di carrière, bu ma juumulee moom mooy DG bi. Moom itam ñu ngi koy nuyu, mbokk ndekk Serigne Mbacke Seck, sama doom, sama xarit, ah ni ma koy waxee. Li ñuy def rek tout de suite, dama leen di may en premier son bi nga xamante ne nag Alaaji Alsaan Mbay, bu ma juumulee moom moo ko woyoon, ki nga xamante ne moom moo di soxna Muminatu Kebe. Moom laay tijjee di leen di ko may, waaye di ko may moomee. Li ñuy def tout de suite rek, ma toog wan leen tey ni ñu nar a recevoir sunu ay gan, ndax nee naa leen nag dama woo ab professionnel ndaanaan kuddi fadrin. Kooku nag moom moo di Tima Déco. Képp ku bëgg jaal def ay décoration mu nekk ci sa biir kër, ngay waajal anniversaire, di waajal màggal, di waajal jotaay bu mu ci munti doon. Léeg-léeg jotaay yi sax dafa baax, jotaayu teranga, nga woo sa ay xarit, ngeen def seen jotaay, def sa ay after work, def ci sa ay jour maquillage, yaa xam lu mu ci munti doon. Waaye toogaay yi bëgg naa ko, comme ni ma ko waxee, dañuy waajal safar, moo tax tey nii nañu toogee tubaar fakàlla. Ki ko décoré nag nee naa leen du kenn ku dul Tima Déco, borom jom jooju. Anniversaire, mariage, baptême, art de table ak vaisselle, gis ngeen ko feeñ na tey ci émission bi. Moom nañ koy may di ko nuyu. Elle est joignable au 77 531 27 52. Ku ci bëgg rek na ngeen ko woo, rawatina ma wàccaayu màggal gi. Waaye dégg naa nag jël nañ ko, waaye nañ ci profité ñun ñu fi ne. Tout de suite ma may leen le premier son de Alassane Mbaye bi nga xamante ne mi ngi doon woy ajaratu Muminatu Kebe mu baax mi, ajaratu Muminatu Kebe mu sell mi, sama xarit, sama soppe, ki nga xamante ne moom mooy sunu yaay, ñu bëgg ko bay bëgg dee. Na ca dal ngeen tegal ma ay photom rek, ñuy way rek may yaddaayu nank le temps que sama invité di egsi, ñu yëngal fi nga xamante ne tey moom moo di Télévision Futurs Médias comme à l'accoutumée.
Doole rawatina ku am ñaanu doomu Sëriñ Bamba, doonu na baayam Alaaji Njuga, Alaaji Njuga Kebe taalibe la, laaj ko bilaay doomi Sëriñ Bamba ya, Sëriñ Abdoulaye Mare ma Jaxate, Sëriñ Basiroom Sëriñ Bamba, Sëriñ Saliou Mbacké yi borom Mbuur, bilaay ñaanal na moom mi moomi Kebe asabni aram joor tey leen si moom Mamati Abdourahman moo ko yar sa kër ga.
Soxna Momy Kébé mi kay taalibe la.
Tey leen si moom.
Su magalu Daaru Xudus jotee, kon soxna su Mbàkke Gaynde Fatma la nu yaañee. Soxna Maam Faati Mbàkke mare malo gërëm na ko. Kazu Rajab magalu Sëriñ Fallu jotee, soxna May Galas ñaanal na ko. Kon soxna Maam Say Mbàkke la nuy añi jee kër Sëñ Abdu Karim Mbàkke Makarimal Axlaaq. Sëñ Abo Mbàkke gërëm na ko moom Sëriñ Fallu. Sëriñ Mamor baayu Sëriñ Baara Fallilu. Su magalu Sëñ Abdu Xaadar jotee, kon soxna Wali ma Kebe la nuy añee, dem siyaare ji Sëriñ Bass Abdu Xaadar. Su magalu Sëriñ Sooy bu jotee, kon soxna Baali la nuy ndogoo ji. Soxna Baali Sëriñ Sooy bu, soxna Baali, soxna moomi sëy Seex saxay bay Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Abdu Lahat mu Sëriñ Seex Sey mi ngi tuddee Sëriñ Abdu Lahat. Su magalu Sëñ Abdu Lahat Mbàkke jotee, kon soxna Kiné Mbàkke Sëriñ Abdu Lahat la nu yendu masarate magalu doomi Sëriñ Bamba. Su magalu Sëriñ Muntala jotee, soxna su Mbàkke Muntala gore, soxna moom am na taalibe, soo ko weddee laaj ko sëtu Sëriñ Bamba yi. Kër goo dugg Tuuba di siyaare, ñu ne la nuyoo soxna moomi mu ndaw, te Sëriñ Bamba rek doy na teraanga. Kër goo dugg am na soxna moomi mu ndaw, taalibe bi laaye joxe teraanga. Boo ko weddee xool ko ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp Tuuba ji li muy rëy lool, dañ naan lamp ñi tël nu yoon bi. Soxna Maram Jeng Sala yaayam, jigéen wala san booj baayu Souleymane Binte Xuma Jóob, Binte Xuma Jóob, Mbay Jóob, Sëriñ Mbay. Soxna moom mi na du kebe moo ma jëkk a may lu ma yee man ana moo mi ni si yaakaar naa ni maa ko njëkke.
Mbokku téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee nag, kooku moom moo di Alassane Mbaye. Moom nag mi ngi way ki nga xamante ne moom moo di soxna Momy. Nee naa leen nag moom maanaam ëpp naa tudd lu ne mel waajal màggal wala safar te di ko fàtte, rawatina ki nga xamante ne moom moo di soxna Bali Muntaxa. Ba tax na tey lépp luñ fi def rek, macha Allah, jàppale ni moom nañ ko may en direct, moom mi nga xamante ne moom moo di sunu waajur bu jigéen boobee di soxna Muminatu Kébé. Waaye rawatina nag soxna Bali, émission bi yëpp tey ñoom laa koy may. Soxna Bali nag moom la ñuy waajal tubaar fakàlla, ndax nee naa leen tey émission bi moom it dina ci gis boppam bu baax a baax. Ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi fa, ñi ngi leen di jox seen nuyoo, di ko teg nag ci li nga xamante ne nag moom moo di sëñ Mamoun Gaydel Lo, moom itam Lo Siré Ndaam, yow kenn du yow, macha Allah, ndax bi nga jàppee ba tey bàyyi woo bu ñu gisee ak di dugg ca ëtt boobee, wax dëgg fa Yàlla def nga ci liggéey bu exceptionnel. Kon nag yàlla na la Yàlla bàyyee ki nga xamante ne moom moo di yaay, moom moo di bàjjen, ak ki nga xamante ne moom moo di muridullah, ndax yow murid dëgg nga, te murid di rek nga bëgg, macha Allah. Waaw, kon nag ñi ngi leen di nuyu, naan leen nag taal leen télé yi, partage connexion yi, te wax nag tey dañuy safar, ndax nee naa leen nag yàgg fay seen doom. Tey mbokku téléspectateurs yi, moom naa leen indil yàgg fay. Bu ñu nee bu Serigne Saliou war naa mun a ne, bu ñu neexee ñu ne yàgg fay mi ki nga xamante ne moom moo di mu Cheikh Béthio Thioune war naa mun a ne, waaye bu ñu neexee ñu ne yàgg fay di Murid Sadikh, loolu war naa mun a ne. Ci kanam incha Allah dinañ ko recevoir moom itam, wax naa leen waxtaane ci carrière am, waxtaane ci projet am ak yi nga xamante ne da koy dëgmal bés bu sob bu safar bi jotee. Waaye li may def, mbokku téléspectateurs yi, damay commencer nag par téléspectateurs yi nekk en direct. Je vais les appeler les internautes. Et oui, ñoom nag gis naa kër yi tubaar fakàlla, macha Allah. Donc ku mel ne Ajaratu Kumba Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ki nga xamante ne moom moo di Pape Mamadou Doucouré en direct, mi ngi ñuy seetaan. Nee naa leen on est en direct, mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen ko, ah, c'est rempli de cœur. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fali Sakho, ah Sakho, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Salatu Ña Ñang Baalo, yow itam yaa ngi ci biir. Ajaratu Kumba Diop yaa ngi ci biir. Yacine Jité qui nous envoie des messages en direct, wax naa leen ko. Donc ñu ngi leen di remercier. Waaye Nabou Saliou Fall moom itam ma ngay laajte li nga xamante ne moom moo di paasu màggal. À tout moment lu ne war na fi mën a am tey ci émission bi, ndax nee naa leen tey dama ci ànd ak ñoo xamante ne damaa ñeme. Kon ba tax na maa ngi woote en direct.
Paas yi war na fi mën a ñëw. Bu ma jotee soxna Muumi, paas yi dina ñëw, ñu partagé ko yéen internautes yi, ndax yéen a safoo Télévision Futurs Médias. Bu ma jotee yaay soxna Bali Muntaxa, ndax ni ma koy waxee, ñaanam day ñëw, loxom day ñëw, bu mu ci munti doon. Waaye daal jàpp leen ne yéen Télévision Futurs Médias yàgg na leen bapatal ay enveloppe yoo xamante ne yéen a ko moom, ndax saa ñu dëgmal bés rek da leen di woon boppam. Dinañ ko def comme niñ ko tàmm defee. Xanaa ñu ñaanalaat ñu rek, Yàlla sàmm ñu, Yàlla aar ñu, waaye Yàlla aar ki nga xamante ne moom moo di borom télé bile nga xamante ne bi liggéey jotee dafa toog liggéey, bi takk li nga xamante ne moom moo di tubayam jotee daf ko def tubaar fa kàlla, li ñuy naan le self made man. Nit ki nga xamante ne jàngoo, waaye fi nga tabaxee ci sa réew, génnoo, fi nga jàngee, fi nga yaroo, fi nga tekkee, tubaar fa kàlla. Bi dem jotee munoon ngaa dem, waaye da nga ne déedéet, fii laay toog ci Sénégal bi, investir ci sama réew mi, jàppale ñi nga xamante ne moom moo di sénégalais yi. Li ñuy naan rek fekkee ma ci boole boobee nga wax dëgg la, ndax moo tax bi nga xalaatee def fii nga def, bi nga xalaatee jàppale ñii nga jàppale. Moo tax man nee naa buñ fi toogee war nañ laa ñaanal, ndax garab gi nga xamante ne fa ngay toog di fa jëlee ker ak di fa kerloo, kooku saa yoo fi taxawee war nga ko mën a ñaanal li nga xamante ne moom moo di gudd fan, mu yàgg fee taxaw. Li ñuy naan nag ab ñay kenn du ko ñaanal rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Yow Ndour, dañ lay ñaanal gudd fan ak sa waajur bu jigéen boobu di ajaratu soxna Mbuub. Sama xarit baa ngay dem. Ay madame Tima, bul dem. Tima, boo demee fu ma jëm? La grande décoratrice, sama xarit bi. En tout cas, merci vraiment de nous avoir honorés ainsi que ta sœur. Merci pour ce beau travail. Ah, jigéen entrepreneur bu mag, yow tu es un exemple ci sunu réew. I love you so much. Alors tout de suite li ñuy def rek, le temps que ñuy recevoir sunu invité, dama leen di may nag way bi nga xamante ne ajaratu ki ne la Mam Bamba, sunu yaay jooju, moom itam wayoon na ko nag ki nga xamante ne moom moo di soxna Bali Muntaxa Mbakke. Ba tax na tout de suite moom laa leen di may ñu àndandoo, le temps que nag ñuy recevoir sunu ay invité. Ah, ñu def nag li ñuy wax nag sunu safar gu mat sëkk pour yéen les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias. Fatou, jëlal sa garde. Monique dem na prière, waaye yow na nga toog cant fii, ndax tey bu ñu cantee fii dina wàcc. Let's go. Merci pour les cœurs.
Doon soxna Baali son yu boobu sa baale.
Nii lay doon te nii la war a doon, soxna Baali sooy boobu sa baale.
Nii lay doon te nii la war a doon, soxna Baali son yu boobu sa baale.
Nii lay doon te nii la war a doon, soxna Baali sooy boobu sa baale.
Soxna Baale
Taar abul daray maye. Kooku nag moom moo di sunu waajur bu jigéen boobu lee di soxna Baali Muntaxa, li ñu naan sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Jeeg ji nga xamante ne tubaar fakàlla dara ñoru ko lu dul li nga xamante ne rek moom moo di ëttu Serigne Touba boobee ak liggéeyal li nga xamante ne moom moo di Serigne Touba, borom fondation Jaariyatullah. Lépp loo xamante ne rek soxna yi jigéen yi jàng ca fi nga xamante ne moom moo di ca ndeysaan fële ca Touba, soxna Baali mi ngi ci, mi ngi ci bernde yi, mi ngi ci xar yi, mi ngi ci lekk yi, mi ngi ci jàngal nit yi ñu fonk li nga xamante ne moom moo di seen diine. Yiw tubaar fakàlla, xam nit ku baax te xeebul kenn, macha Allah. Gis ngeen tubaar fakàlla, yow fi mu ne nii damaa bëgg rek yow indil ma samay lunette rek, dugal leen ma photom bi nii rek, ma sol sama lunette yi rek, xool ndax ni mu doon def maa ngi ko koy nuru ba tey. Yaay mi ngi noonu, na ngeen barkeelu yéen ñëpp tubaar fakàlla. Mi ngi nii bos bi ñuy naan rek moom mooy borom 18 safar, nii lay def saa su ne tubaar fakàlla, macha Allah, di def nag kër ga ba mu fees del, joxe li nga xamante ne moom moo di bernde yi tubaar fakàlla. Yow xoola papa laay defal ma ma def, est-ce que nii dinaa nuru yaay? Lii tam dafa neex. Ñaari photo yi nii rek danga may wane nii, teg ma de côté, ma xool est-ce que mën naa nuru yaay. Yaay tamit nuru ko dafa jafe de. Eh waaw, nuru yaay nii jafe na de. Waaw, nii la ko defee. Xoolal boobu taar ak boobu yiw lii. Ci non, lii moom xaaral ma woo sëñ Mamoun Gaydel, dama koy jéem a woo en direct. Waaw, ne ko est-ce que photo bii muy gis ci télé bi ak photo yaay est-ce que benn la? Macha Allah. Ah yow keñ, yow yaay ngi seetaan en direct. Yaay Télévision Futurs Médias rek la bëgg, te moo tax tey may indil ko yàgg, ndax nee naa leen premier cant gi ñuy def safar gi moom moo ko moom, ba tax na lépp loo xamante ne def nañ ko fi rek moom nañ koy may. Léegi nag damay xool sëñ Mamoun Gaydel, est-ce que dinaa ko mun a woo? Moom jot ko xaw na jafe, waaye damay essayer rek, ah ndax moom it mu tàmbali ñaanal ñu, ñu xool est-ce que macha Allah nuru naa yaay ba pare mu ñaanal ma en direct. Ñu xool nag tubaar fakàlla macha Allah, balaa may recevoir nag ki nga xamante ne moom moo di yàgg mu ñëw nag moom itam, ndax defar na benn surprise bu mag ki nga xamante ne moom moo di yaay. Wuyu ma xale yi ci internet bi, lan ngeen wax? Xaar leen ma xool. Allo allo, salaamaaleykum.
Maa ngi lay siyaare sama doomu yaay.
Ah ay waay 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 Gaydel, noo def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi nii en direct ci Télévision Futurs Médias. Xam nga yow dama lay bett, duma la sax yëgal.
Kéemaan la kay moom.
Man keñ mi fi mu ne nii dama doon xool rek, bu fekkee amoon nga télé rek ñu tegal ma la nii nga xool benn photo, ma laaj la est-ce que man nuru naa rek sama yaay fi mu ne.
Waaw, kon baax na, maa ngi koy xool léegi.
Nañ la taalal télé. Waa ana madame, nu mu def?
Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm baax, mi ngi nuyu baax a baax.
Yéen ngi macha Allah, yéen ngeen di waajal li nga xamante ne moom moo di safar gi.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Macha Allah, moo tax nee nañ tey lépp lu ñu def moom nañ koy may, waaye comme li ñuy naan rek, yow buntu nga ci kër gi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc moo tax bu ñuy tàmbali dañuy wax rek tey invité nañ doomam ki nga xamante ne moom moo di yàgg, bëgg ngeen ñaanal ñu. Ñu dëkk ma laat at bu nekk comme niñ ko tàmm defee Télévision Futurs Médias ñëw ànd si ak yéen tubaar fakàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Léegi nag fi mu ne nii sama photo bi gis nga ma ni nuru naa yaay. Non, nuru ma yaay nag, yaay nuru ko dafa jafe de.
Nuru, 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 nuru nga yaay nag.
Danga ma bëgg, danga ma bëgg rek.
Surtout reetaan bi sax de benn la daanaka.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Gaydel.
Ak nii ma lay xoolee naan la ma fii.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaw, wallaay wallaay wallaay, waaw, xam nga ak bëgg moom dafay dem ba. Te ki nga bëgg sopp ko da ngay dem ba da ngeen di nuroo.
Dëgg la, ndeysaan.
Te arab dane al xulubu tatara, bët yi bu dul gisee ne xol yaa ngi gisee.
Yàlla seede na ko.
Te moom soxna Bali day faral di wax ne gis naa ñëpp, xam naa ñëpp, waaye taxul may wax ak ñëpp.
Dëgg la.
Kon nag yow loolu nga am ci moom, sa jikkoo la ko may.
Dëgg la.
Ak sa yar ak sa teggin ak sa xam àdduna. Ndax saa boo fi ñëwee boo gisee lu mu xat-xat, da lay jox sa ci cërub bopp.
Wallaahi.
Gan goo àndalit dana la ko yëkkatil ba ci kaw.
Wallaahi wallaahi.
Loolu nag li koy maye ci kër. Loolu pas-pas la ak liggéey bu yaatu. Ndax kër gi ñu fi ne ñëpp koo nuyu mun la ma sœur, ñii naan la sama mag, sama rak.
Dëgg la.
Waaw, nga bokk ci doomi soxna Bali Muntaxa yi, kon loolu doy na sëkk tawfeex.
Jërëjëf.
Waaw, ni ñaan rek Yàlla barkeel lépp.
Amiin.
Waaw, télé boobu di Futurs Médias, li ngeen ci bëgg lépp Yàlla defal leen ci lu kawe njort.
Allahumma amiin.
Waaw, parce que Futurs Médias moom dama naan ñoom danoo far ak soxna Bali rek.
Dëgg la.
Waaw, moom ci moom la ñuy ubbee, ci moom la ñuy tëjee.
Dëgg la.
Waaw, te soxna Baal day ko baax koo xam ni yëngoom ak dalam lépp sëriñ bi la ak dimbali nit ñi ak taxawu leen.
Wallahi.
Waaw, mën naa ne un mois ngi nii yoo xam ne rek boobaak tey délégation yaa ngi tàmbali ñëw depuis un mois. Waaye bis bu set mi ngi ci waañ bi di cibb, di yàq ak di dërëre rek.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom balaa xolam a sedd rek, mboolem gan gu ñëw ci màggal gi te Sëñ Muntaxa tax laa jóg rek, waaw, dana la bernde ba sa xol sedd.
Macha Allah.
Boo ñibbi it mu xool teraanga yi méngoo it mu yëkkati ko jox la ko. Loolu lépp ngir liggéeyale ko Sëñ Muntaxa.
Loxoom day ñëw, ñaanam day ñëw.
Waaw, kon daal noo ngi leen di xaar bu baax a baax nag, incha Allah.
Incha Allah.
Waaye nag yéen a ngi bëgg a naaja nag, màggal gaa ngi bëgg a jeex de.
Ñi ngi ñëw de, ñi ngi ñëw niiti, bu ñu ñëw dina ñëweeg doole, macha Allah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah, jërëjëf.
Ay ca, jërëjëf, tubaar fakal la, jërëjëf, ñi ngi kontaan bu baax. Sëñ Gaydel moom itam yàqu ci dara, Mamoun Gaydel Lo moom itam di taalibe murid bu baax a baax, macha Allah. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, comme niñ ko waxee woon rek, tey dañuy def nag li nga xamante ne rek moom moo di cant. Jéem naa niru yaay nag, waaye xam naa ni des na, waaye daal en tout cas ñi ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam, am mbégte bu baax ci li nga xamante ne moom moo di di ko xalaat ba di ko dégg ak di ko gis. Kooku nag moom la Gaydel Bali wax léegi, te loolu tamit wax na dëgg, ndax ak dayoom ak martabaam mënoon na doxalee neneen, waaye ku ñëw mu yaatal la, tijji la, jox la cër bi nga xamante ne moom nga moom, te martaba boobu sunu borom ci moom la ko def. Kon nag yaay, yàlla nga fi yàgg te wér, yàlla nga fi yàgg te wér, yow itam yàlla nga fi yàgg te wér, comme niñ ko waxee. Donc di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias di ñu seetaan. Kooku nag mun naa tàmbalee ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Diallo. Kooku ab sama taximan boo xamante ne sama xarit la, sama soppe la. Waaye di nuyu képp koo xamante ne aussi yaa ngi yónnee ay message. Yaay, ñi ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, kontaan nañ loolu, macha Allah. Donc ñuy waajal nag li nga xamante ne rek moom moo di safar bi ñu dëgmal. Ku xam nag li nga xamante ne moom moo di màggal gi, màggal dafa nekk lenn loo xamante ne dafa am solo. Nit yi nag di ko waajal chaque année. Mu nekk nag dëkk boo xamante ne fii ci Sénégal, ils ont compris lan mooy concept bi nga xamante ne moom moo di màggal, ndax Serigne Touba bee ca tukkeem beeg ñibbisi ba moo taxoon ñu waajaloon li nga xamante ne moom moo di màggal gi, di bernde gi. Ginnaaw nag neex-neex yooyu yëpp, waaye jàng alxuraan bu bare bi nga xamante ne sëñ bi mi ngi koy wax ak di ko digal ñi nga xamante ne nag moom moo di askan bi, di ko digal li nga xamante ne moom moo di jullit bi. Ndax fan yi rek mi ngi def benn déclaration, wax lu am solo, naan leen na ngeen gën a dëddu li nga xamante ne moom moo di àddina, te bàyyi bu baax xel ci li nga xamante ne moom la sëñ bi bëggoon. Te sëñ bi ku ko xamoon xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bëggoon. Sëñ bi ku ko xamoon ni sang bi tedd bi, ki nga xamante ne moom moo ñu sàkk tey di sunu borom, moom rek la bëggoon. Ba tax na moom itam ñu ngi leen di wax lu yëf yi neex neex, lu màggal gi neex neex, bu leen fàtte li nga xamante ne moom moo di wareef yooyee. Kon nag comme à l'accoutumée, Télévision Futurs Médias dina ci ànd ak yéen comme niñ koy defee. Seetu bi tey noonu nañu def, nee naa leen ñun itam dañu tàmbali sunu safar. Ba tax na ki ñuy invité, wax naa leen ko mbokku téléspectateurs yi, moom moo di Yàgg Fay. Li ñuy def rek, dañ leen di tegal benn son boo xamante ne bu ma juumulee Mouhamed Niang moo ko wayoon, naan murit laa bëgg doon. Le temps que ñuy permettre nag sunu invité, ndax xam naa ni xiin yi egsi na, xiin yeeg yëpp ñëw nañ, macha Allah, wala des na? Yëpp ñëw na. Waaw, kon nag nañ def une première vidéo pour tegal ko téléspectateurs yi, le temps que sunu invité dugg si, ñu waxtaanee nag li nga xamante ne moom moo di liggéeyam, carrière am ak safar gi ñu jëm.
Murit bu jébbaloo war a xam gëstul ba gis Bàmba la mu woote, mokkal te tare Yàlla mooy seyte. Murit bu jébbaloo war a xam gëstul ba gis Bàmba la mu woote, mokkal te tare Yàlla mooy seyte. Bis la woote gaa ñépp teew, ku fi jàng indi jégal naa la, Yàlla ma digal maa yoonu yite. Cheikh Ibra Fall misaal la, aboori jaar baraw na, xam na boromam Yàlla faale, Bamba ko jàlle te yaay séddale. Tarbiya di sa mbir, yaa xam mbool ya ca.
Magasin ba jël fa marchandise ya, yaa dem ba fa moom ba woo borom marchandise ba. Safar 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 gi ñëw na, bégal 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 murit bi raw nga, jëfal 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 ngërëm li yees na, yegal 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 yàlla du jeexal.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Mina laa illallah.
Mina laa illallah.
Ay na muritulaay, yàlla ma ci woo, wuyu naa woote mbaa.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Saber gi nga tànnoon.
Saber gi nga tànnoon.
Keroog ruu yi nangoon, yoneen jox na la moom, yëgën yow rekk moom.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Bale gaa yi jébbaloo.
Bale gaa yi jébbaloo.
Waxal yaa ko waxoon, dëggal gëm nga doroon, sa mbir leer na fa moom.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Xamal li nga fi doon.
Xamal li nga fi doon.
Murit teewlul sa yoon, sàggan moo di sa noon, farlul jël li nga moom.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Ngërëm rekk nga moom.
Ngërëm rekk nga moom.
Ndigal mooy taxa doon murit yooyo wéral te sellal jikkoom yaa.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk ma neex.
Li mu yéene fi moom.
Yéene moroomam.
Du ci jaan ak xaadir.
Du seen ak laayeen.
Du ci waaso du xeet yi.
Du ci ngir te du ci giir.
Du ci njaaga du maabo.
Tukulóor ak séeréer.
Mbégte mi ma am man dama yéem.
Cey Borom Tuuba.
Sama xol bi daa sax ci bànneex.
Jàmm rekk la.
Yëgatuma neex ndax neexam gi.
Cey Borom Tuuba.
Dëgg dëgg bànneexay waa ji.
Jàmm rekk la.
Sàppe suli suur suurawu xiif.
Cey Borom Tuuba.
Yàlla rekk a dul sàlli saf gi.
Jàmm rekk la.
Fitna rawul gis lu dul moom.
Cey Borom Tuuba.
Sama peru bët yi ki lay xool.
Jàmm rekk la.
Ëpp na ma ndey, ëpp na ma baay.
Cey Borom Tuuba.
Teewul jox na ma ndey ju baax baay.
Jàmm rekk la.
Kufuru manul seede ji waay.
Cey Borom Tuuba.
Sukuru de mooy sax ci lay laay.
Jàmm rekk la.
Ku ko amagul wëril bi.
Cey Borom Tuuba.
Benn la fi Yàlla defar fii.
Jàmm rekk la.
Nos gi nu am yéene nañ leen.
Cey Borom Tuuba.
Yàlla bu mu leen umpu ñam leen.
Jàmm rekk la.
Seere sa bursin seere hun kii.
Cey Borom Tuuba.
Tax ba kumandoo fente xel gi.
Jàmm rekk la.
Yàlla na nu am jàmm ñaan gi.
Cey Borom Tuuba.
Mooy na ñëpp nangul sëriñ bi.
Jàmm rekk la.
Yàlla na nu am jàmm ñaan gi.
Cey Borom Tuuba.
Mooy na ñëpp nangul sëriñ bi.
Jàmm rekk la.
Macha Allah, kooku nag moom moo di Mouhamed Niang. Mbokku téléspectateurs yi, comme ni ma leen di ko waxee rek, képp koo xamante ne yaa ngi soog a taal sa télé, yaa ngi en direct de la Télévision Futurs Médias, seen émission favorite bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Nii lay demee, wax naa leen chaque jour, rawatina nag les samedis, dañuy topp li nga xamante ne moom moo di actualité rek, ñu jox leen ko sous forme de thème ci li nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Comme ndax niñ koy waxee, seetu bi seetu askan wi la, te dañu bëgg képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog moom di nga ci mun gis sa bopp. Ba tax na Tey dañu dëkkmal li nga xamante ne moom moo di safar bi, wax nañ leen ko. Donc ñun itam nii nañu fas yéene sant ki nga xamante ne rek moom moo di sëñ bu mag bi. Ba tax na encore, comme ni ma koy waxee, képp koo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog sa Télévision Futurs Médias, ñi ngi lay jox bu baax sa wàccuwaay te di la remercier ci li nga xamante ne moom nga jox wala bëgg Télévision Futurs Médias. J'en profite aussi pour nuyu ñii toog di ñu yónnee ay message, ku mel ni nag Ajaratu Kiné Libaas, moom itam ñu ngi koy jox bu baax wàccuwaayam, di chéri ci sama papa Libaas Dia bu kër Aram jàppale, moom itam di murit sadix bu murit màggal gi jotee lu ne lay def. Loolu tamit yàlla na ko ko Yàlla fay ak Serigne Touba. Ki nga xamante ne moom moo di Hawa ca Podor, kooku nag sama doomu bàjjen la, mi ngi ñuy seetaan, moom itam mi ngi nuyu bu baax ay xaritam ku mel ni Mami Ñoo, mi ngi koy big up bu baax a baax. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñi ngi jàkkaarloog ñoom noonu naka noonu, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waxoon naa leen ko nag ca ndorteel ba, tey nag dañu recevoir keneen koo xamante ne moom itam ci wàllu musique lay évoluer, waaye comme niñ koy waxee, moom li ko gën a soob moom moo di sant sëñ bi. Moo tax ma naan ki ñi naan nag, macha Allah, mun nañ ko ko dippee ndax bëgg Serigne Saliou, ndax bëgg ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Béthio Thioune. Kon nag ñu koy ziar, di ko jox wàccuwaayam te naan ko mbégte la di ko recevoir ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Kon nag tout de suite li ñuy def, mbokku téléspectateurs yi rek, dañuy ànd en direct ñu recevoir ki nga xamante ne moom moo di Yàgg Fay. Waaye comme ni ma ko yàgg waxee rek, autorail bu jibee day corné. Kon nag bisimila Yàgg, dalal ak jàmm ci Télévision Futurs Médias.
Sëriñ Saliou, jaajëf Mbàkke, yaayo jaajëf, yaa fi def lu jar. Jërëjëf moo waral nu naan jaajëf. Way la war na ma Mbàkke, yaayo jaajëf, yaa fi def lu jar. Jërëjëf. Waxandoo leen Sëriñ Saliou Mbàkke, yaayo jërëjëf, yaa fi def lu jar. Wala loo waral nu naan jërëjëf. Jërëjëf Mbàkke, yaayo jërëjëf, yaa fi def lu jar.
May leen ko retour.
Sëriñ Béthio, yàlla na nga yàgg ci yoon wi, yàlla na nga yàgg ci yoon wi, ria yaakaar jaam ni.
La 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 la.
Wala waral nu naan
jërëjëf Sëriñ Saliou.
Way la war na ma
Mbàkke, yaayo jaajëf, yaay def lu jar. Jërëjëf moo waral nu naan
Sëriñ Saliou Thioune, na nga yàgg ci yoon yàlla na nga yàgg ci yoon wi, yàlla na nga yàgg ci yàlla na nga yàgg ci yoon ria yaakaaru jaam ni.
wi, yoon wi, wi, La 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 la.
Waral nu naan
jërëjëf Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Mbàkke, yaayo jaajëf, yaay def lu jar. Jërëjëf moo waral ñu naan
Leen jërëjëf Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Mu teral yëngul.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Loolu ku ko wax mucc.
Jaajëf.
Wax leen ko ca kaw.
Jaajëf.
Wax leen ko ca kaw.
Jaajëf.
Jaw, wax leen ko ca kaw.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Ak la way
Ah, jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Mbakke yaayo.
Jaajëf.
Mbakke yaayo.
Jaajëf.
Yaa fi def lu jar.
Jaajëf.
Yaa waral ñu naan, yaa waral ñu naan, yaa waral ñu naan,
Jaajëf. Jaajëf.
yaa waral ñu naan, yaa waral ñu naan.
Jaajëf.
Ko sant
mooy li nu war.
Ko sant Sant leen ko.
mooy li nu war. Mooy li nu war.
Ko sant yëngul.
Waaw waaw.
Ko sant Sant leen ko.
mooy li nu war.
Waaw waaw.
Ko sant.
Mooy li nu war.
Sant leen ko.
Mooy li nu war.
Nanu ko sant.
Mooy li nu war.
Sant leen ko.
Mooy li nu war.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Ku mu teral yëngul.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Sangub Cheikh Béthio.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Borom mbég mi la.
Jaajëf.
Sëriñ Saliou.
Jaajëf.
Borom taar gi.
Jaajëf.
Borom xéewal yi.
Jaajëf.
Borom ñaaru.
Jaajëf.
Borom ngeejaan.
Jaajëf.
Mbàkke borom lagan.
Jaajëf.
Ko sant.
Jaajëf.
Nanu ko sant mooy. Sant leen ko.
Mooy li nu war.
Nanu ko sant.
Mooy li nu war.
Sant leen ko.
Mooy li nu war.
Nanu ko sant.
Mooy li nu war.
Sant leen ko.
Mooy li nu war.
Nanu ko sant.
Mooy li nu war.
Sëriñ Saliou.
Ay sa bajaan danu sagal.
Jaajëf.
Serigne Saliou.
Jaajëf.
Ana ñi mu teral?
Jaajëf.
Ana ñi mu sagal? Ñoo ngi nii. Ana ñi mu teral?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi mu sagal?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi mu teral?
Ñoo ngi nii.
Nu ko sant mooy li nu war a sant leen ko.
Mooy leen war.
Nu ko sant mooy li nu war a sant leen ko.
Mooy leen war.
Nu ko sant mooy li nu war a sant leen ko.
Mooy leen war.
Nu ko sant mooy li nu war a sant leen. Ma doo jaw sant leen ko. Jugal sant leen ko.
Mooy leen war.
Nanu ko sant.
Mooy leen war.
Sant leen ko.
Mooy leen war.
Nanu ko sant.
Mooy leen war.
Sant leen ko mooy li nu war. Nanu ko sant.
Mooy leen war.
Sant leen ko.
Mooy leen war.
Nanu ko sant.
Mooy leen war.
Sant leen ko.
Mooy leen war.
Nanu ko sant.
Mooy leen war.
Sant leen ko.
Mooy leen war.
Sant leen ko.
Mooy leen war.
Xéewal yaa ngi moo nu ko jox moo nu baax Cheikh Béthio moo waral nu naan
Jaajëf Sëriñ Saliou moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral nu naan jërëjëf.
Ay Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio waral nu naan jërëjëf.
Moo nu baax Cheikh Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Moo nu baax Cheikh Béthio moo waral nu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Baax Cheikh Béthio waral nu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral ñu naan
Sëriñ Saliou yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral nu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral nu naan jërëjëf.
Yaa nu baax Cheikh Béthio moo waral ñu naan jërëjëf.
Baax Cheikh Béthio waral nu naan jërëjëf. Moo waral nu naan jërëjëf. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Faye.
Ajaratu ma doonaam jaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax Faye.
Noo ngi siyaare.
Bisimilah, ñu ngi delloo ziar.
Tubarkal te di la ndokkale ci safar gi.
Aske ñu ngi lay ndokkale waat bu baax yow itam.
Waaw, di bég lool nag.
Wallaay fii la ëppee am mbégte recevoir ko ci plateau bi nga xamante ne moom moo di plateau spécial safar bu seetu bi mbokku téléspectateurs yi. Moo tax tey boo leen gisee sunu toogaay ñu defee ko nii ba mu yànj pour yéen mbokku téléspectateurs yi. Comme ni ma ko waxee, émission bu nekk dañ ko war a thématiser te li nga xamante ne moom moo xew ak nekk ci période am moom moo di safar gi. Tey nag ñu recevoir kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté ti, moom moo di Yàgg Faye. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, la répétition elle est pédagogique, ba tax na mbégte la recevoir aat la ci li nga xamante ne moom moo di sunu plateau bi. Bàyyi la nga nuyu mbokku téléspectateurs yi te présenté wu waat bu baax bu ñu naan Yàgg Faye, kan mooy Yàgg Faye exactement?
Waaw, damay door sama kàddu di wax barkeb Cheikh Béthio. Jërëjëfati Serigne Saliou. Maa ngi ñaan Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, mu yàgg fii.
Amiin.
Ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Waaye di ko ñaanal Serigne Saliou ndigal Cuun, xalif général kullu cantakon. Di nuyu umma islamique bi yëpp, nuyu képp koo xam ni yaa ngi sol sa dàll te lislaam rek tax laa jóg. Di ñaan sunu boroom réew mi ñu nekk di Sénégal mu def fi jàmm, waaye def ko ci réew yëpp, ndax jàmm moom da nga koy yéene ñëpp. Maa ngi nuyoo tey présenté wu comme ni nga ma ko waxee.
Ndeysaan.
Yàgg Fay moom Cheikh Béthio mu Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Présentation bi loolu rek lay doon. Du gudd.
Ndeysaan.
Ndax kooku ci moom laa tàmbalee. Te loo gis ci moom ci sama jëmm ji mu baax ba nga di ko xemmam, na nga yëg ni sëñ Béthio ko def.
Est-ce que Est-ce que
Loxol kenn fekk ko ci. Kon présentation bi du gudd.
Macha Allah.
Yàgg Fay mu Cheikh Béthio tukkul.
Yàgg Fay mu Cheikh Béthio moo tax tey dinañ dellu siwaat tuuti ginnaaw ci ki nga xamante ne moom moo di sa sang boobu di Cheikh Béthio. Ginnaaw moom mi nga xamante ne tubaar fakàlla Yàlla mayoon na ko loolee ci xale bu mu teg loxo nga defaru, ndax bés bi muy ñëw ci at bi muy aye dëgg gis nañ ni àddina tëradi woon na loolu, xale yu bare réer, xale yu bare nangoon sànku, macha Allah. Waaye moom mu fexe ba dajale leen, teg ci ñuy bare loxo, tegaat leen ci yoon bi nga xamante ne moom moo di yoon bu jub bi, yoon bu baax bi. Tey mën nañ la ci lim nga nekk njabootam. Tey avant ñu naan Yàgg Fay mu Cheikh Béthio, Yàgg ci lan la nekkoon avant?
Loolu question gënu ko rëy ci man, ndax lu amul seede baaxul. Am na koo xam ni sama ndijaay la, mi ngi toog di ma seetaan léegi la may wax, yónni ma lien bi ndax damaa ne ci yoon ma mën ko seetaan ci sama téléphone.
Ndeysaan.
Bi nga may woo ci suba, dafa am ci télé bu ma fekk, maa ngi la message di la ko wax.
Dëgg la.
Ne maa ngi nii ci benn direct ci benn télé. Émission boobu laa dagg dugal ko di wax sëñ Béthio fi mu jaare ak man.
Ndeysaan.
Kooku daf ma message léegi, matagul 10 minutes, mu ne ma lii ngay wax de, man mi mat naa ci seede ndax damaa fekke.
Est-ce que
Yow ku la xamoon démb xam la tey, xam ne sëñ Béthio def na ci yow lu rëy.
Ndeysaan.
Kon loolu rek da doon doy sëkk ci ma tontu sa question boobu, waaye day baax ma xaw a dugg tuuti, xaw a am lu ma leeral. Ndax sëñ Béthio, ñun moom wax dëgg Yàlla, ko ñu xam xam ne sëñ Béthio def na ci ñun lool, loxol kenn fekk ko ci.
Dëgg la.
Damay faral di wax ne sëñ Béthio, li ko waroon ci diggante sëriñ akub taalibe, def na ko ci ñun ba jéggi na loolu li war suñuy ndey ak suñu ay baay.
Ndeysaan.
Sëñ Béthio taxawuñu taxawaay boobu. Da ngay jàng muy saytu sa jàng di ko fay. Nga war a génn bitim réew mu génn la. Nga jàng foofa ba mën a liggéey mu toll la foofa foo liggéeyee.
Ndeysaan.
Boo demee ba jot say koppar ba tedd, boo dikkee ci dëkk bi mun la dellul nag seen kër. Teralal sa ndey, teralal sa baay, teral képp ku la jege, soxlaw ci dara.
Est-ce que
Lu saayire rek laa lay wax ci koo koy Cheikh Béthio. Te wolof nag day faral di leb ni ku la dikk añ, bu la joxee ndékki nga war koo gëm.
Dëgg la.
Ñun sëñ Béthio dañoo dikk reer, jox ñu ndékki, jox nu añ.
Ndeysaan.
Buñ ko gëmut nu ñuy def?
Wallaay moo ma jaaxal.
Te ngëm gi sax tegu na ko ci loolu de. Yàqin ju wér leen ci am ne sëñ Béthio foofa nu jëm moom.
Ndeysaan.
Moom rek fa mën ci ñun dara.
Est-ce que
Barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Ndax dafa am loo xamante ni du lu nit sax mën a teg bët. Dafa am loo xamante ni da nga koy dund ci sa xol.
Ndeysaan.
Dafa am loo xamante ni day mujj doon sax Waaw, dafa am loo xamante ni day mujj doon sax ab suux di daw ci sa yaram bi, doo xam fu mu nekk.
li baatin. Est-ce que
Waaye loolu yëgloo nañ ne ëllëg bu dul sëñ Béthio ñun duñ fa jar dara.
Ndeysaan.
Ndax li mu doxeek ñun ci àddina. Te Serigne Saliou Mbacké.
Est-ce que
Wax naa ko, waxati ko, sëñ Saliou woo ko def muy Cheikh Béthio. Te sëñ Saliou moomu boo ko tuddee, sa xel du dem ci lu dul diine ak lislaam.
Wallaahi, ak lislaam.
Sa xel du dem ci lu dul Yàlla boo tuddee Serigne Saliou.
Wallaahi.
Sëñ Saliou moomu nag moo ne jàkk sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Ni ko defoo waxoo. Loo def mën a, loo wax mën a.
Wallaay.
Àddina nekku ci, bakken nekku ci, lépp day Serigne Touba. Sëñ Saliou ni lu dul diine du lislaam aw ma ci ak defar, aw ma ci ak yàq. Ba pare ni jàkk sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Def ko nii mu ko def. Loolo loo ciy déggee, soxna Mado, doo ci déggee ni sëñ Béthio moom mu ngi ci diine, mu ngi ci lislaam, xaw ma ko ci nekkut, waaye moom ma nga cax.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Saliou ma ne lu dul diine du lislaam aw ma ci ak defar, aw ma ci yàq, moo defar sëñ Béthio ba muy defare.
Macha Allah, macha Allah. Kooku nag boo ñu waxee ci moom war nañu mën a dugg directement ci li nga xamante ne moom moo di safar gee, ndax bu ñu nee Serigne Saliou ne moom maam borom Touba, Touba fakàlla, macha Allah. Ñu jëm nag ci li nga xamante ne moom moo di safar gi. Murid en tant que tel, lan moo war a nekk wàccaayam bu ñu waxee li nga xamante ne moom moo di safar?
Loolu moom boo ko laajee cantaakoon day nelaw sax di la ci tontu.
Ndeysaan.
Waaw, ndax sëñ Béthio ci moom rek laay delluwaat.
Waaw.
Ndax li ñu am ci Serigne Touba te man ko te xam ko ci Serigne Touba lépp mooma.
Ci moom la.
Te màggal gii, daa wax ni sëñ Béthio bu doon kuy wut tur, ci màggalug sëñ Touba gi la ko wute.
Ndeysaan.
Sëñ Touba mosta woote leen lu dul màggalab gii. Sëñ Touba bu doon kuy woote ndimbal da ngay mel ni ci bés bi rek la ko woote.
Yal na ko Yàlla xare
Ne sama bés bii, koo xam ni sama mbég sa mbég la. Bés bii di 18 safar bu dellu seetee nang ma ci santale Yàlla. Tàmbalee ko ci ganaar ba ci gëléem. Te sëñ Béthio day waxuma la sax murit yi, waxuma la jullit yi, waaye ku dul jullit sax d'accord nga ni sëñ Béthio du moromum kenn ci màggal.
Ndeysaan.
Kon kooku loolu nga ma laaj.
Ndax
Boo ma ko laajee di wax ak man lu jëm ci safar te may ab cantaakoon.
Ndeysaan.
Sëñ Béthio def ma nim ma def.
Wallaay.
Boo ma fekkoon may nelaw sax dama la ciy tontu lu wér.
Macha Allah. Ginnaaw loolee aussi, yow mi nga xamante ne jeune nga, nga nekk xale, macha Allah, dëgg la, yaa ngi way di zikkër, mu nekk loo xamante ne yoon bu baax, ñi la ci ñaanal bu baax a baax. Mais en tant que jeune, ban message aussi ngay lancé ginnaaw nag li ñuy wax bernde yeeg yooyu? Ndax démb ñi ngi déglu bu baax xalif bi, macha Allah, mu wax ay kàddu yu am solo, Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Di digle rek, di digle tout le temps dig yi nga xamante ne wala conseil yi nga xamante ne maam borom Touba moom la joxe woon, te moom rek lay roy. Nee na nañu gën a dëddu li nga xamante ne moom moo di àddina, ngën a jox nag li nga xamante ne moom moo di diine cëram. Yow en tant que jeune, Tey boo doon wax ak sa moroomu jeunesse par rapport ak ni sëñ bu mag bi waxee tey, ki fi ne di sunu xalif, naka nga koy synthétiser pour wax ko tey xale yi ñu mun a roy ci loolu?
Waaw, du jeunesse du mooy ndaw.
Waaw, mooy ndaw ñi rek, sa maas yi. Wala yow ci mag ñi nga bokk?
Déedéet.
Man de maam laa.
Man jeunesse la. Daa am lu ma la bëgg a tontu tey fi ma tàmbalee, damaa bëgg mu gën a leer.
Daay ca.
Ma ne la jeunesse du mooy ndaw.
Mooy ndaw.
Sëñ Saliou def ne: Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ña.
Ndeysaan. Est-ce que
Donte yelloo ma ko, ma barkeeloo ko. Kon foofa bu sëñ Muntaxa ñëwee def discours boobu mu def, soññiwaat ndaw ñi, day leeralaat connexion bi Serigne Muntaxa am ak Serigne Saliou Mbacké.
Est-ce que
Ndax Serigne Saliou wax na ko ca wax yu njëkk ya. Bu ko sëñ Muntaxa ñëwee waxaat, da ko fàttali. Yàlla ndaw la gën a soxla.
Ndeysaan.
Serigne Saliou bi mu ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ña.
Ca mag ña.
Daa jël sëñ Béthio andi ko Ndakaaru gii, samp ko fii Mermoz. Fii ñu tuddee route des Almadies. Mermoz Sotrac.
Wallaay, waaye lu tuddee nañ ko léegi ale Serigne Cheikh Béthio Thioune.
Waaw, boulevard Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Samedi bu jotee, ñëpp jëm ci boîte de nuit. Sëñ Béthio ñëw ba ci yoon wi nga xam ni foofa la ndaw ñi di jaar ngir caaxaani, mu samp ca digg taliba, di fa sant Serigne Saliou.
Ndeysaan. Est-ce que
Woo ñu mel ni yàgg.
Ndeysaan.
Papa Gueye mi daal di ñoom, Serigne Khadim Diagne, Serigne Ibrahima Diagne, waykat yi Moomeen Ñang.
Ndeysaan.
Fexe ba ñooñu saf nit ñi. Mu def ci ñoom loo xamante ni kër tey kër sëñ Béthio boo fa demee, xeetu wayin wi fa am foofa rek la am.
Wallaahi.
Ak sama gars yi Mbay Fay, Serigne Saliou Sagna, accompagner leen, yëfi neex.
Dëgg la.
Ba soo jógoon ngir du dem ca boîte de nuit la nga fay fekki, li ngay romb ko gën a neex, te loolu doo ci am daan Yàlla.
Wallaahi.
Ngërëmul Yàlla nga ciy am. Ndax feccal Serigne Saliou boo koy def doo gaaw a màgget, doo gaaw a faatu.
Dëgg la.
Man yàgg fay maa la ko wax. Te boo demee ci boîte de nuit da nga fa ñàkk sa xaalis, da nga fa am daani Yàlla. Boo fay jógee di ñibbi sa kër, kenn du xam looy nurool. Maa ngi jégglu ma tooñ jigéen ñi, da nga faare comme c'est pas possible. Boo dee góor booy ñibbi, sa veste ngay wékkoo, ndax fa nga jógee la nga fa daj kenn xamul lu mu doon. Cant gi nag boo fa ñëwee booy dem, barki Cheikh Ahmadou Bamba, da ngay gën a yees, da ngay gën a bil.
Leer nga fay jële.
Waaw, noonu la demee. Xanaa gisoo ma?
Macha Allah.
Waaw, nii la demee. Gisoo ni ma sañsee?
Tubaar fakàlla.
Yees peq, civilisé. Li sëñ Béthio ko def ci ñun.
Est-ce que moom itam Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke, ñu barkeelu waat bu baax ci photo ku tedd ki, tubaar fakàlla, ndeysaan, ni maam borom Saliou.
Nii la demee. Waaw, noonu la demee. Ma yeggali ci jeunesse bi.
Dëgg la.
Di ko soññee sama bopp ak képp koo xam ni yaa ngi nuy déglu te doon ndaw. Ndaw moom boo ci nekkee, pour nga gën a mucc sax, da ngay jublu sunu borom. Boo dégloo baat boobu ñuy wax, nga xam ni baat la boo xam ni bu dangereux la.
Ndeysaan. Mu di la.
Mooy toll ci def ko, weesu ko, ba ko aayut. Boo ci toll ci di ko def, weesu ko, ba ko aayut.
Toll ci di ko def, Weesu ko, ba ko aayu.
Loolu wax ju dangereux la.
Lu mu wundu?
Wax la joo xamante ni ku ko topp di nga sànku.
Dëgg la.
Ndax boo ci tolloo di ko def, doo ko weesu ba ko de, yëf yi lay weesu yow bala fi. Ndax ay caaxaan soxlawut mag.
Wallaay, soxla wut
Ay caaxaan ak seytaane soxlawut mag.
Wallaay. Soxla wut mag de.
Gone gu toll ci diggu dooleem la soxla.
Wallaay.
Foofu la caaxaan yi soxlaa, seytaane soxla la, foofu la la sunu borom soxlawee.
Ndeysaan.
Ndax nag bant boo koy jubbanti, da nga koy jubbanti ca ba muy tooy.
Muy tooy.
Waaye boo demee ba mu wow koŋ ngan, da nga koy jubbanti, da nga koy rey, ndax ci damm ko nga jëmee.
Ndeysaan.
Waaw, nii la demee. Kon ndaw ñi nanu góorgóorlu jubluwaat Yàlla.
Macha Allah.
Serigne Saliou def ne daa am lu Sëñ Tuubaa waxoon.
Mu ne?
Loolu Sëñ Saliou yoo ko wax. Daf ni daa am lu Sëñ Tuubaa waxoon ne kenn ku ci ne sunu borom dalaa taxale ak ñaari biir, sa biiru bopp bi ak sa biiru bàmmeel bi.
Mu ne la?
Ne sa biiru bopp bi bu mu doon sa yitte.
Dëgg la.
Sa biiru bàmmeel bi na doon sa yitte, ndax loo fa deful doo ko fa fekk.
Waaye sa biiru Wallaahi.
Sa biiru bopp bi nag, sunu borom nee na waralante na ak yow lu mu ca def te dana ko ca def.
Est-ce que
La preuve mooy soxna Mado mii tey, su doon doxal journée bi, di ko doxal, di ko doxal ba tëddi jot, mu dem tëddi te fekk poosam fukki dërëm néew ci. Te bu xëyee daa war a ndékki.
Wax dëgg.
Xam nga ndékki doo fajaru di ko wëri.
Wallaay.
Te boo xëyee, Mado, di nga ndékki.
Wallaay, di nga ndékki.
Loolu nag Yàlla jox na la confirmation que ne man Yàlla li ma la wax ni sa biiru bopp bi maa ciy def.
Wallaahi.
Moom wan la na la guddi googu ak bi nga xëyee te ndékki nga, wan na la ni la ma la waxoon man maa nga ca.
Ndeysaan.
Léegi mu des nag yow ak sa biiru bàmmeel bi. Nga xool kenn ku ne da ngay dugg sa ruq mën a kan tëdd sa ngegenaay, nga xool ndax ndigal Yàlla yi yaa ngi ci wala nekkoo ci.
Ci.
Macha Allah.
Loolu laa mën.
Jàllale ko, ndax bu ñu naan ab safar nag, café Touba gi dafa war a jolli.
Daa war a riir.
Macha Allah. Donc gis ngeen ko nag, mbokku téléspectateur, wax naa leen tey moom dañuy safar, te ku ne safar xam ne nag café Touba gi ci la bokk. Tey bu ma la doon laaj tuuti café Touba ak murit, lan nga ci mën a wax?
Café Touba ak murit, man day jàngee naa ci keppaaru Sëñ Béthio ni.
Est-ce que
Serigne Saliou nee na benn kaasub café boo ko naanee, sunu borom dana la defal limub nasaraan si.
Est-ce que
Nasaraan si ni ñu toll ci ab lim.
Dëgg la.
Sunu borom dana la defal yool bu toll ni limub nasaraan si.
Dëgg la.
Kaasu café Touba boo ko naanee ba mu jeex.
Est-ce que
Attaaye soo ko naanee, mun la dana la defal limub anglais yi.
Ma jàllale café gi nii de.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Xam nga café nga ma laaj.
Waaw.
Maa la ci dolli attaaye, kaasu attaaye.
Ah, ak kaasu ataaya ci la bokk.
Nee na soo ko naanee, dana la defal yool bu toll ni limub anglais yi.
Waaw. Est-ce que
Serigne Touba lim yor la kenn xamut.
Wallaahi.
Noonu la demee.
Ndeysaan.
Waaye yow daal yaa ngi ci safar gi.
Maa ngi ci safar gi, nii la.
Yàlla nañ ci dajeeg yoolu borom safar gi.
Bernde yeeg yëpp. Est-ce que amin yaa rabbi.
Barke Cheikh Saliou Mbacké.
Est-ce que ay ca sëñ bi.
Waaw, waaye nag Na nga yëg ni kër gi di TFM nag.
Bismillah leen. Waaw.
Sama xol sedd na ci ñoom bu baax.
Macha Allah, yow da nga yàgg ak ñun.
Ma tàmbalee ko ci le fondateur.
Ndeysaan, Youssou maa jigéen.
Alaaji Youssou Ndour mu baax mi. Lii mu fondé.
Nañ ma wutal kaas bu ndaw.
Boobaak léegi Ak lu mën a xew saa su ne.
Prince. Kaas, damay naan café.
Yàgg fay toog fi.
Wallaay.
Di waxtaane Serigne Touba.
Dëgg la.
Te alala moom moo ko taxawal ba mu toll fii.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon mu yëg ko ak mu yàgg koo yëg, am na ak payor ci Serigne Touba.
Macha Allah.
Ndax lii muy waxee kat, micro bii moom bii ma yor nii.
Ndeysaan.
Alaaji Youssou Ndour ko moom.
Wallaay, moo ko moom.
Moo ko def ci alalam. Taxawal ko. Ma mën a toog fii di waxtaani Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, Serigne Béthio.
Est-ce que
Àddina sépp di ma seetaan. Kon moom maa ngi koy ñaanal. Lu mu mënoon ren, yàlla na ko mën déwén.
Macha Allah.
Yàlla na wér te mucc.
Allahumma.
Fi mu ne mu ngi bëgg a dugg mag. Waaye yàlla na ko fi sunu borom bàyyiwaat ba ca kanam.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na gën a doon mag. Yàlla na dem ban koy weer ak di koy ri barke Cheikh Saliou Mbacké.
Amiin. Est-ce que amin yaa rabbi. Ak képp kuy seetaan rek ca télé ba, ña nga lay ñaanal loolee, yàlla may leen wér ak gudd fan ak lépp loo xamante ne moom mooy seen aajo wala seen bébét bi nekk seen biir xol, sunu borom mi maye, yàlla na leen ko yàlla may, rawatina nag ci weeru safar gi ñu ne. Kon nag na ngeen gën a dolli ci li nga xamante ne moom moo di jaamu sunu borom, ndax loolee rek moom mooy dëgg. Li ñuy defaat rek, mbokku téléspectateurs yi, xam naa dañuy ànd ak teg ak la régie, di leen di nuyu nag ku mel ni Papa Laay au niveau ci télé bi, ñoom Eva le caméraman, gis naa Abakara, gis naa Rimka, Prince Ba mi ngi ja.
Waaye sa café gi neex na de.
Ah, yow tamit nag, ñun dañuy safar, ay murid pire nañu.
Lii café lii Mën naa café lool.
Man kañ sama kaas gi, sama kaas a dem rek, waaye dellewaat leen ma sama kaas rek, damay naan comme ñëpp.
Café gi neex na.
Macha Allah. Kon nag li ñuy def rek, balaa ñuy dugal benn vidéo encore, boo leen amee bu yàgg wala bu mu ci munti doon, ñu dugal ko. Waaye di leen di waxaat ni ki nga xamante ne moom moo di soxna Mariam Sidibé, ancien mannequin, moom itam mi ngi leen di yëgal safar gi nga xamante ne moom itam mi ngi ko ci dëgmal, moom moo ci marraine d'honneur bi. Le 11 août lay doon 2024, dimanche, ca Yaraax Kappa. Donc mu nekk programme bu mag boo xamante ne safar lay doon, ñëpp ngi safar. Moom itam kon nag dinañ waxtaane ki nga xamante ne moom moo di sëñ Abdou Lahad Dieng, di waxtaane sang bu mag bi ak njëriñu safar. Kon nag ñu ngi leen di ko yëgal, incha Allah ce sera le 11 août, dimanche lay doon. Soxna Mariam Sidibé di marraine d'honneur, ancienne mannequin, moom itam ñu ngi koy jaajëfal. Ñu dem xool beneen vidéo, bu ñu ñëwee ñu gën a continuer rek sunu waxtaan, surtout par rapport ak sa liggéey ak sa carrière.
Bismillahi, maa ngi ñëwaat di santati te joye fee di ree yee fee di dégtati. Des na sant di jooy, des na sant di ree. Moodu Mbàkke boy sant del jooy ak ree. Jooy mbégte daa bokkut ak jooy nakar. Boo julitee du mën a jooy jooy nakar. Te sax benn murit warta mën a amu nakar. Bamba ci xol warta mën a ànd ak nakar. Borom njaare Xaadimu.
Mim réew day joxe koom ñàkk itam nangu ne réew mi Bamba moo ko moom doonul lu gën ndaxte mën na noo xañu ko siiwal nan fi réew mi Bamba moo ko moom ba ndawi réew mi ñëpp maase ni dëgg la moo ko moom. Siwal nanu fi réew mi Bamba moo ko moom ba ndawi réew mi maase ni moo ko moom. Xaadim Rasul sant la war na noo. Fii réew mi Bamba moo ko moom ba ndawi réew mi maase ni moo ko moom. Yaakaari jaam ñi. Fii réew mi Bamba moo ko moom ba ndawi réew mi maase ni moo ko moom. Yaa sigil der bu ñuul bi xool. Fii réew mi Bamba moo ko moom ba ndawi réew mi maase ni moo ko moom. Yaa teral lislaam. Nee nanu la jërëjëf, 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 waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf borom Tuuba, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Kii dee su ko wax di wax góor kii ëpp góor ëpp lépp lu làmmiñ mën a tudd kii amul morom.
Tey ji la waay borom gotok Mbuur gisunu ko fi amul baganaar.
Tey jile waay borom gotok Mbuur gisunu ko fi amul baganaar.
Tey ji la waay borom gotok Mbuur gisunu ko fi amul baganaar.
Tey jile waay borom gotok Mbuur gisunu ko fi amul baganaar.
Sëriñ Saaliw Sëriñ Béthio moo nu wax ci Sëriñ Saaliw ne sang bee kemam amul fee.
Tey jile waay borom gotok Mbuur gisunu ko fi amul baganaar.
Sëriñ Saaliw Maa tëdd gént naa di jenneer jëmam jee waaye Saliou borom ndigal cuun, yaa tax ba nu del ci am ndigal yee. Borom got ak mbuur kera ba nga neewi boni wanno, kera ba nga neewi boni wanno, Sëriñ Muntaxa Mbàkke jox la ndigal, Seex Muntaxa Mbàkke jox la ndigal, sa nangu ga moo waral sunu mbég mi. Sa nangu ga moo waral sunu mbég mi. Waaw, Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi, yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Cuun jërëjëf.
Yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Ah, borom ndigal cuun sang bi, yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Cuun jërëjëf.
Yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Def na la ci boppam, yaay ki neex yoonu murit amoo ci na too.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Cuun jërëjëf.
Yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Nangu gi nga nangoo yoon wi lee, yoonu murit ndigal ngay jëfee.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Cuun jërëjëf.
Yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Jëf nga ndigal jëfaalel ku di canta kon yaa leen walo.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Sangub jëwriñ Lamin Gay.
Yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Jëf nga ndigal jëfaalel ku di canta kon yaa leen walo.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Cuun jërëjëf.
Yaay jaamu Sëriñ Seex Saliou.
Sa jëf ji neex na nu, yaay ki neex. Sëriñ bi samp na la, yaay ki neex. Ndigal yi jooru na la, yaay ki neex. Aw say ne wuy si na la, yaay ki neex. Sëriñ bi ak kafek mburu ma, yaay ki neex. Ak salaam murit mbàcc ma, yaay ki neex. Xel kom dugub ji na la, yaay ki neex. Soxna Maane Cuun sa sang bi, kii ku ko am la deeti wute.
Sëriñ Saliou ndigal cuun sang bi.
Cuun jërëjëf.
Yaay jaamu Sëriñ Seex
Saliou. Sëriñ Saliou ndigal cuun, yàlla na fi yàgg tër.
Kii de.
Yàgg fay moom la ñu doon may nga ci woy nag ki nga xamante ne nekk, macha Allah, moom moo di sëñ Saliou Ndigal Thioune, macha Allah. Alors vidéo bi depuis kañ la et puis fan nga ko defee? Parce que c'est une très belle vidéo aussi. Ak lu tax nga tànn way ki nga xamante ne moom moo di sang bi ba tey?
Vidéo bi maa ngi ko defee fii Almadi.
Ndeysaan.
Réalisateur bi di Pak DJ. moom Moo wut lépp.
Pak DJ.
Nee na ma jox ma nangam daal, ma jox ko. Mu def li ci war lépp.
Ndeysaan.
Moo woo xale yi ñëw sañse ba mu baax.
Ah, gis naa ci faa ay dara de suñu nene ak ñeneen ñu rafet, macha Allah.
soxna Mu ngi ci def ci lu rafet. Waaye fan yi dama ko mere nag. Sama rakk la di ku mën li muy def. Ma koy ñaanal ci barke Sëñ Fallu moom mi nga xam ni gëm na ko, wóolu ko te yaakaar ko. Faay dara, yàlla na ko sunu borom lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Liggéey liggéey bu am solo. Ma di ci nuyu soxna Aysa. Aysa Badiane. Moo ngi toog du ñu seetaan moo xaritam Faama. Ñu bokk ci clip bi. Wax dëgg yàlla ñëw naay sol ko ba mu nice. Coro ak jimo afiye yi ah. Awa sama rakk dëkk depuis Bayax. Sama gox foofu nga xam ni foofu laa dëkk. Ñu ñëw daal rafetal ko ba mu rafet ak sëriñ Sëñ Fallu Seck.
Ndeysaan.
Vidéo bi nga gis ko noonu. Pak DJ moom, boo nee Pak DJ rek déjà jeex na ay wax. Kooku du def yëfu amateur.
Ndeysaan.
Kooku dafa mën vidéo et puis su la defaralee, su génnee ñëpp dañuy xam ni lii def nga ko te defantuwoo ko, lu am qualité nga def.
Macha Allah.
Te man donte yoruma lu ñu gaañ, waaye damay bëgg lu may def rek mu doon lu baax. Mu nice quoi. Nga xam ni sooy dee da ngay dee benn yoon. Waaw, su génnee ñëpp mën ci kontaan.
Ñëpp mën ci kontaan.
Waaw, noonu la demee. Soxna.
Macha Allah, donc gis ngeen ko, mu nekk une très belle vidéo, ñu bare di ko apprécier. Macha Allah, moo tax internet bi ku ci nekk ngi yónnee ay message, ñoom sëñ Fallou Mara, ñoom Yacine Sène, Donc ñoom ñëpp, Khady Konaté, ñoom ñëpp macha Allah, ñi ngi ziar di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne moom nañuy invité kii di Serigne, maa ngi naan Serigne sax, ay waay lii di yàgg yàgg fay, moom itam di artiste, comme ni ma koy waxee rek mbokku téléspectateurs yi. Li ñuy defaat rek instant bi, jàpp nga ni que bu ñu doon wax ci sa ay projet yi nga xamante ne taxaw na ak safar bi comme ni ngeen ko tàmm defee, parce que yéen seetlu naa la plupart bu dul weeru koor duñ leen gis lu bare, wala wàccaay li nga xamante ne moom moo di safar rek ci nañ leen di gis ngeen di génnee benn produit. Alors fan nga toll exactement? Est-ce que safar gi am na loo ñu nar a proposé, wala ci sa projet yi day demaat ci li nga xamante ne moom moo di période weeru koor?
Waaw, question boobu nag daa mel ni TFM rek lan moo koy laaje.
Ndeysaan.
Mooy lu tax période yooyu ngeen di génne. Loolu nag li ko waral mooy ñun fi Sénégal diine dañoo dem ba dafa am ay période yu ñu ko féetale. Te soo waxee Sénégal ñu ni dëkku musulman la, dëkku diine la, et cetera. Waaye diine ji moom ay période, benn bés ci semaine bi mooy vendredi, at mi wenn weer, xëy na sax màggal gi fi mu ne yokkute yi moo tàmbali di ñëw ak doole tellement que suñ duggee ci weeru safar gi ku ne bàyyi la nga doon def, xam ni safar dikk na, ñu tàmbalee jublu ci loolu. Waaye loolu sax bi mu xewee yàggul. Mais loolu dama ci bëgg a profité rek wax que ne ñun moom bu ñu sañoon chaque jour ñooy nekk ci télé bi. Ndax danga maa laaj léegi lu jëm ci ndaw ñi. Te le fait que yaa ngi promouvoir dara rek. Loolu nekk ci penc mi, bari na ñu gàtt xel comme man. Dañuy jàpp ni waaw lii rek moo fi ne, donc ci lii la ñu war a focaliser wu.
Waaw.
Donc ñun amuñu heure ak temps bu ñu war a génne. Chaque instant dañu war di génn. Waaye sooy génn tamit da ngay génn loo xamante ni da ngay bëgg ñu koy teg. Waaye bu fekkee ne dafa am foo xamante ni foofu rek lañ lay xaar muy weeru koor wala vendredi, da ngay xaw a desee sawar. Waaye
Mais est-ce que yéen yee ngeen di produit di génne ay yëf? Tey bu ma la waroon laaj ci sa wàllu, est-ce que génne nga ay album? Ñaata album nga génnee boobu ba léegi?
Man def naa album, ñii nga jàkkaar lool ñoo ko tëgg.
Ndeysaan.
Waaye album bi ma def, boobu bi ma koy def ci ak bëgg rek laa ko teg.
Ndeysaan.
Awma expérience tellement que ci yëf yi. Dama doon bind nag ay woy yu doy waar yoo xamante ni da ngay bind ba pare Ah oui, bien sûr.
Yaay bindal sa bopp? Macha Allah.
Mu wér la ni lii moom du sa mbind.
Dëgg la.
Lii moom sëriñ bi tàbbal na ci loxoom.
Est-ce que
Am na nag fan yi sama baay joo xamante ni moom mi ngi may gunge bu baax ci ak di ma encadré.
wàllum mbind Macha Allah.
Ñu koy wax Serigne Cheikh Sène Raaya, ma nga dëkk ba Bayax.
Bayax.
Di sama baay, di sama lépp. Saa yi ma nekkee Dakar ba mu yàgg, damay dem foofa dugg ak moom, mu dugal ma ci ruq.
Dëgg la.
Ñu toog waxtaane lu bari, ndax li may def daf maa ñor te bëgg naa lu ma ci wax rek mu saf ñëpp.
Ndeysaan.
Bëgg naa it ku may way ma wax la loo xamante ni dëgg Yàlla ñëpp danañ xam ni kii kat
gëstu na. Ndeysaan.
Te loolu xam naan danañ ci ñëw.
Macha Allah.
Ci way woowu ngay waaj a ñëw. Di bàjjen soxna Baali Muntaxa. Di sunu sang, di sunu lépp.
Ndeysaan.
Dama lay bàyyi ba nga dikk ci. Loo ma ci laaj rek bu ko Yàlla dogalee, incha Allah danañ ci ñëw. Waaye yëf yi daal noonu la demee. Projet yi ngay wax it, man awma benn projet bu dul liggéey Serigne Touba bi.
Ndeysaan.
Ndax lii ma doon tey, xaaruma ko woon.
Ndeysaan.
Sëñ Béthio def ci man li mu def ci man. Man bu ma demee ba ñaar ak ñett di ma bëgg ak di ma bëggee, sëñ Béthio tax.
Macha Allah.
Te bi mu koy def ci man, dama digaale ak moom kani dama jóg ngir véhiculer message bi nga xam ni Serigne Saliou Mbacké def na ko ci moom. Defee ko ci ay outils yoo xamante ni ay jumtukaay yu ci mel ni way. Sëñ Béthio jàngal ñu kani way wax la junu suukar. Donc kon la ngay wax dafa war a am njariñ.
Wax dëgg, di yeete.
Te buñ nee njariñ rek dafa war a jariñe.
Digle ak
rawatina nag loo xamante ni lu jëm ci sëñ bi la.
Macha Allah.
Na nga yëg ni du ma ci staru, du ma ci wane nii laa mel, du ma ci wane lenn. Lu ma ciy dab dana ma ci dab.
Te yoon wa rek.
Waaye projet bi ma am daal mooy fexe na ci ndigal sëñ Tuubaa yi, moytu lu bon, jéemu góorgóorlu ci lu baax.
Macha Allah.
Ndax kat man xaw ma lu dul loolu, mënuma lu dul loolu, yarunu ma ci lu dul loolu. Sëñ Béthio mi nga xam ni moo ma def ni ma mel, loolu rek la ma war.
Ndeysaan.
Maa ngi ci profito di nuyuwaale Gañ Saliou, Ngañ mu sëñ Saliou, moom itam di artiste. Xam naa du ñàkk moom itam dinañ def benn safar ak moom. Bu ñuy wax ci lii ba tey, comme par exemple, est-ce que yéen en tant qu'artiste yi ngeen nekk, est-ce que parfois da ngeen di produire, mis à part ay salle ak yooyu, mais est-ce que léeg-léeg di ngeen di def ay tournée, di dem ci ay gox? Tey ñu ne Yàgg Fay dañ koy xaar Thiès, Yàgg Fay ña ngi koy xaar Fuuta, ñuy dem di saafonteeg ñi nga xamante ne dañ leen sopp ak yooyu?
Bien sûr, loolu dama koy def bu baax. Ñii mën nañ ma seede.
Ndeysaan.
Dëkk bii di Wakaam, def naa fi ay programme yu bari.
Macha Allah.
Moo ko defee day réussite comme c'est pas possible, dafa mel ni fa laa dëkk.
Ndeysaan.
Def naa ko Sangalkam. Def ko Bambilor. Toor Jandeer moom mënuma la wax li ma ko fa def.
Ndeysaan.
Def ko Bayax. Te maa ngi koy def fépp.
Macha Allah.
Te li ci ëpp solo ba gën cee ëpp solo mooy fan yi nit ñi gis naa ni ñi mariage ñu bari jànkatu diine yi la ñuy woo.
Ah, kon yow tey ci programme yooyu buñ la ci woowoon di ngeen ci teew?
Pourquoi pas?
Comme tey ñu waroon takk rek soxna Mado fi mu ne nii rek, Yàgg di nga ñëw def sa yëf, ma woo la.
Gis nga ñii.
Waaw.
Ñaar rek ku ñëw fii yëngu.
Waaw.
Su boobaa équipe bu mat sëkk laa lay andil.
Nga ne ma.
Barki Serigne Saliou Mbacke, rangalal la awkat yi.
Est-ce que Mais lu mel noonu bu amoon, lan ngeen di ci maye?
Yëf yi fees del. Ràmbal ko, déglu ma, ñu samp yëf yi ràmbal ko ca kaw.
Est-ce que
Muy neex ngay dégg mbaar ak mbëpp njolli ak lépp di tegu ci diina nag.
Dëgg la.
Sunu borom du ko bañ, kenn du ko bañ. Ndax Serigne Saliou la ñuy way. Te mooy dàq la nga naroon wuti.
Wallaay. Est-ce que macha Allah. Ah, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu continuer rek parce que nag nee naa leen c'est une émission boo xamante ne day daw en direct. Ginnaaw man question yi may posé, am na ñoo xamante ne ñoom itam ñi ngi posé ay question. Am na kenn koo xamante ne mi ngi naan laajal ñu ki nga xamante ne moom moo di Yàgg Fay, yan instrument lay gën a réunir bu fekkee dafay tëgg benn morceau. Est-ce que jàpp nañ ni ak ñoom sabar nañuy liggéeyee rek ak xiin rek, wala dinañuy liggéeyee ak yeneen instrument bu fekkee da ngeen di génnee ay son?
Instrument mos naa ko def waaye benn yoon. Te benn instrument la, mooy xalam.
Xalam.
Baro moo ma ko xalamaloon. Baro
Ah, baro mel na ñu ngi koy nuyu.
Voilà. Ci woy bu ma woyoon Serigne Saliou, waaye lu ko mooy man ay xiin laay def ndax damay bëgg Serigne bi may wax mu méngoog ni may doxee. Mais bëgg su ma waxee dara rek, boo lañ bëtee sama mbir, li ma wax méngoo ak li nga gis ci sama doxalin. Te instrument dafa am fu ñu ko xaw a féetale. Am na noo koy defee nag, dara nekku ci. Waaye man moom sowuma ci de trop quoi. Lii sax nag laa gën a mën.
Waaw, mooy xiin yeeg yooyu.
Te ñii ni ñu koy defee, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy teg ci temps di jàpp gaam yoo xamante ni mën nga cee woy sëriñ bi.
Est-ce que
Yëf yi neex. Am foo ko jaarale foo xamante ni message bi nga bëgg jàll la dana jàll. Nit ñi li ngay wax danañ ko dégg te du am débordement.
Macha Allah.
Du folklore quoi.
Yow abal ma tuuti micro bi sax, ndax man saa su ne bu ma amee gan, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk les hommes de l'ombre.
Waaw.
Man mooy ñi nga xamante ne dañuy féete ci ginnaaw di tëgg, di accompagner waykat yi, ndax nee naa waykat yi bu ñu nekkee ñoom ñii tamit dañuy ci liggéey liggéey bu am solo. Xam naa damay jóg dem ci ñoom rek, ku ci ne fëgg ci lu mu fëgg rek, moom mu wax ma li muy def lan la.
Ki ngay njëkk a jot mooy Serigne Saliou Sagna.
Serigne Saliou Sagna.
Sagna. Kii ci topp.
Waaye yow Sagna ab joolaa la di wala?
Waaw.
Lii moom dëkkul fenn. Ah, joolaay si Ñoom dañuy kii ay bëggërë bëgg yëpp.
Dëkkul fenn.
Est-ce que nga ne Serigne Touba njaboote Moo tax dinañ fa fekk Sagna, njaago yaa ngi ci, njaago sëñ Fallou.
Kooku mooy Mbaye Faye.
Niñ ko lépp mu ngi ci biir.
Macha Allah. Alors moom lan nga ñuy may léegi nii may dégg?
Cheikh Béthio sangam ba di Seexi Saaliw, Cheikh Béthio soppem ba di Seexi Saaliw.
Seex Béthio sangam ba di Seexi Saaliw, Seex Béthio soppem ba di Seexi
Cheikh Béthio sangam ba di Seexi Saaliw, Sëñ Béthio soppem ba di Seexi Saaliw.
Macha Allah. Alors yow instrument bi nga yore lan la exactement?
Kii mooy mbalax mi.
Kii mooy mbalax mi.
Maanaam boo déggee tëgg mi, kii moo koy yeew.
Déggal loolu.
Waaw, ndax ñun du ñu ay géwél, mais sëñ Tuubaa ñuy tëggaloo. Waaw, loolu moom ñu ngi si santaat sëriñ bi.
Est-ce que
Parce que maanaam sëriñ bi mën na lu ne. Te ñun moom, man moom lu ma waaye yoo sëñ Tuubaa rek dama ci sawar. Voilà, moo tax ñu daje fi tey, ndax yaakaar naa bu doon sëñ Tuubaa moom Télé moom xalaatuma cee feeñ.
Ndeysaan.
Feneen ak feneen du ma fa dem. Waaye nag bu desee lu dul sëñ Tuubaa moom, fu ma waaye woo ñu wuy la. Te moom day suñu waay.
Macha Allah.
Ñu yàgg koo àndee.
Ndeysaan.
Te ñu bokk benn sëriñ, bokk ñu yaakaar, bokk ñu gëm. Waaw, moo tax it fu mu ñu woo rek, lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi te ñëw. Waaw, ñu ngi santaat bu baax. Waaw, di wax ne émission bi am na solo.
Macha Allah, am na solo. Mbokk téléspectateurs yi, damay demaat feneen tuuti.
Kooku mooy Mbay Fay.
Mbay Fay xanaa daa bokk ak yàgg fay.
Waaw.
Wala luy kii bi, luy kaa bi moom itam ma gis bu mu yor.
Sama rakk la.
Waaw, sa rakk laa ca fay moom nii laa def. Oh. Macha Allah. Alors bii nag moom mooy lan? Bii mooy xiin wala bii lan la moom?
Waaw, bii boo ko déggee, soxna Mado, bii mooy njaaj.
Njaaj.
Waaw, mooy njaaj, mooy diriger bàkk bi. Waaw, moom mooy jiitu, ñeneen ñi topp ci ginnaawam. Woykat bi bu wooyee, moom mooy démarrer.
Ndeysaan.
Bu ñuy dugg intro lépp, rétro, moom mooy joxe appel yi daal. Fu ñuy mënti jëm, bu woykat bi changé, moom mooy changé. Ñeneen ñi fekk se ko.
Ndeysaan.
Waaw, mooy njaaj bi.
Njaaj bi. Macha Allah, ni ma leen ko waxee woon rek, mbokku téléspectateurs yi, di leen wanaan rek suñu plateau bi nii lay demee. Loo gis rek chaîne la. Li may wax rek, les hommes de l'ombre, waaye léeg-léeg dañuy abattre benn liggéey bu exceptionnel. Moo taxoon ma jógoon wane li nga xamante ne ñoom itam loolu nañuy def, ndax solo sa ci li nga xamante ne moom moo di ci li sëñ yàgg fay mi di def. Li ñuy def rek, ñu tegal ko benn son, ndax daf ñu koy defal tout de suite en playback. Su boobaa ñu ñëw nag waxtaan, ndax xam naa léegi ñu jeexal li nga xamante ne moom moo di émission bi. Donc am na benn woy boo xamante ne moom nga doon laaj sànq. Bu fekkee ni son bi pare na, woy bu mu woy soxna Bali yaay. Kon nag defe naa amul vidéo, son la rek, daf koy playback, ndax ñu waajal li nga xamante ne moom moo di tëjtalu émission bi, le temps que ñu koy teg, incha Allah. Ñu profité tamit di nuyuwaale képp koo xamante ne yaa ngi toog di ñu seetaan. Le temps que Papa Laay bu paree mun nga ko teg rek, ñu bàyyi ki nga xamante ne moom moo di yàgg mu jaar ci. Mais di nuyuwaat képp ku toog ci télé bi di ñu seetaan, di ñu ziar, di jàkkaarloog ñun. Dafa mel ni son bi génnul malheureusement, donc nañ teg rek. S'il le faut nga dëgmal, xam naa peut-être jotuñu son bi. Est-ce que yónnee woon nga ko?
Waaw, loolu nag Buñ ko jotul wax ko sax nag.
Naa jotul.
Ñàkk koo wax day aram ci man.
Dëgg la.
Ndax danga ko tudd léegi te soxna Bali.
Dëgg la, ñu kii ko ci rek ci xiini bo.
Waaw, dama am ci télé bu ma dem léegi.
Waaw.
Ñu ni ma waa soxna Bali ni mu mel ci réew mi.
Ndeysaan.
Soxna Bali Muriti, soxna Bali Tijaani, soxna Bali Xaadir, soxna Bali Layen, soxna Bali ba ci ñu dul jullit. Dañoo am lanteeg moom. Ma ne leen loolu jukkoom la.
Dëgg la.
Ñu ni ma pourquoi nga choisir way soxna Bali? Ma ne leen nag man du ko jóg ma way la.
Dëgg la.
Ndax lii moo yor dama ko fonk te Serigne Touba ma ko defal te xeebu ma ko. Donc su ma demee bay wax ci yow, damay bëgg su ma waxee li may wax bañ a doon air boo xamante ni texte bi dafay vide tellement. Te loolu soo jógee way koo xamante ni maam day taxale rek mbaa amut way.
Ndeysaan.
Sa texte dafay vide. Te soxna Bali nag sunu borom dogal na ci moom. Kenn ëpp ko way ci réew mi.
Ndeysaan.
Soxna Bali mbaaxam yóbbu na ko ci boo jëlee doon gi mu doon doomi sëñ Soy bi wala setu sëñ Tuubaa. Teg na le ak mbaaxam ak jukkoom rek yóbbu na ko ci soxna Bali loolaal ci moom. Way la.
Yëkkatil ci moom, yëkkatil boog ñuy
Moo tax ma ni ko déglooti leen maa nga Madiyaana daaru minam laay jaare yoon wi de leer na.
Ay ca leen.
Déglooti leen maa nga Madiyaana daaru minam laay jaare yoon wi de leer na. Déglooti leen maa nga Madiyaana.
Ndeysaan.
Daaru minam la jaare yoon wi de leer na.
Ay waay.
Déglooti leen maa nga Madiyaana.
Bilaay.
Daaru minam la jaare yoon wi de leer na. Ay waay.
Déglooti leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soy bo minam la jaare yoon wi de leer na. Bilaay déglooti leen maa nga Madiyana kër Sëriñ Soy bo minam la jaare yoon wi de leer na. Ay waay.
Déglooti leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soy bo
Minam la jaare yoon wi de leer na.
Cheikh Muntaxa ma foofa di gaar ba.
Soy bo.
Yow mi bëgg a dem karal saxaar ca gaar ba.
Waay, déglooti leen maa nga
Kër Sëriñ Soyibo.
Minam la jaare yoon wi de leer na.
Ma doo ku dem ba wàcc jublu ca dal ba.
Sëriñ Soyibo.
Kër Soxna Baali Muntaxa fa laay dal.
Waay dégloo ti leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soyibo.
Minam la jaare yoon wi de leer na waay.
Mel ci diina rëy na yaatu na.
Sëriñ Soyibo.
Ñépp xam ko tur wi dem fi
Laay lay la la dégloo ti leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soyibo.
Minam la jaare yoon wi de leer na waay.
Seex Muntaxa tuddee na Soxna Baali.
Sëriñ Soyibo.
Nañ ko Baali Daaru Tanzil lay.
Laay lay la la dégloo te leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soyibo.
Minam la jaare yoon wi de leer na.
Yemul ci lii ku mbokkal Sëriñ Soyibo.
Sëriñ Soyibo.
Tuddee na yaay Ndey Xuja Mbàkke.
Laay lay la la dégloo ti leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soyibo.
Minam la jaare yoon wi de leer na.
Bay fay Sëriñ Seex Say Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Sëriñ Seex Say Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Sëriñ Abdou Lahad Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Sëriñ Fallu Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Sëriñ Saali Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Abdou Samad Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Sëriñ Baara Soyibo.
Tuddee na Soxna Baale.
Dan mu Sëriñ Abdoulaye.
Tuddee na Soxna Baale.
Am sama Sëriñ Abdoulaye.
Tuddee na Soxna Baale.
Sëriñ Abdou Fata Fallilo.
Tuddee na Soxna Baale.
Sidi mu Sëriñ Abdou Khadre.
Tuddee na Soxna Baale.
Bali Njaay Bali Amar Bali Biyaay Abib Biyaay jili kenal am na Soxna Baale.
Dégloo ci leen maa nga Mediana.
Kër Sëriñ Soyibo.
Minam la jaare yoon wi de leer na.
Waaw doomi Seex Soyibo borom fondation bi sagal na no Soxna Baali doomi Seex Soyibo. Waaw borom fondation bi sagal na no Soxna Baali doomi Seex Soyibo borom fondation bi sagal na no Soxna Baali
Macha Allah.
doomi Sëñ Soyibo.
Borom fondation bi sagal na no. Waaw ajaratu Mado.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu dama ko def muy lu bees.
Dëgg la, lu bees la.
Ma ndokkalee ko Soxna Baali Muntaxa. Yaa ngi dégg ci deuxième partie bi. Ma naan diina jamu ko.
Dëgg la.
Sarixa jamul kii. Wuy setu mbaakol la Soxna Baali.
Ndeysaan.
Diina jamu ko, sarixa jamul kii. Wuy setu mbaakol la Soxna Baale. Sëriñ sooy bokk sarixaam Baali Muntaxa ni mu mel wàcc na.
Ndeysaan.
Màggal gi ku dem ba fa Daaru Minam xam ni Soxna Baali bernde teral gan moo ca man. Loolu laa def. Daal di ko koy ndokkale.
Macha Allah.
Barkeeloo ko Ci màggal gi ak safar gi.
ci safar gi. Màggal
fi mu ne nii may wax ak yow. Ci wax la rek jukkoom. Ak manu ganam.
Macha Allah.
Ak man nitam. Fi mu ne nii may wax ak yow màggal gi tàmbali na fa këram.
Wallaay sànq rek kii mi ngi koy wax.
Sëriñ Modou Mamoun Lo Gaydal.
Mamoun Lo.
Maa ngi koy siyaare. Moo mboole seen ña nga xam ni ña nga ca kër Soxna Bali.
Macha Allah.
Ndax wayu bi mu génnee, ñoom ñëpp dañ ko jël def ko muy seen yëf.
Macha Allah.
Mamoun da ko yegg ci. Mu teg ko ci otoom. Def ko noonu ngeen koy defee. Challenge. Te xam nga ni Modou Mamoun Lo mu jël way def ci vidéo.
Ndeysaan.
Loola naka mu tudd ci na.
Macha Allah.
Waaye nag noonu rek lañ mën a mel.
Dëgg la.
Ndax ki ñu àndal, boo ko dëgloo te dégg ko, man sa nit rek ngay def, fonk nit rek ngay mën a def, muy Soxna Baali Muntaxa.
Macha Allah.
Te woy wi maa ngi tuub, woy wi li muy rëy rëy, barki Cheikh Ahmadou Bamba, ci lenn rek laa jog gi ne Soxna Baali dama koy defal woy woo xam ni moom rek laa koy defal.
yàlla na fi yàgg te Macha Allah.
Ndax damaa woyoon Sëñ Muntaxa.
Dëgg la.
Njàmbaas ko ci.
Dëgg la.
Waaye ci diggante bi mu jàpp ma fi njàppin woo xamante ni Soxna Baali
Bu yàgg duggoon ci kër gi, président de la république toog.
Dëgg la.
Dana jaar ci sama tur ba ñëpp xam ni kii yàgg mi lay waxal. Loolu moo ma def noo xamante ni rëy na ci man.
Noonu la mel Macha Allah, tubaar fakàlla.
Barki Serigne Touba, ma ni faw danaa ko way.
Dëgg la.
Barki Serigne Ba.
Way nga ko jara way te noonee lay def ñëpp, ndax am yëg-yëg ci doomu aadama, yàlla na ko ko Yàlla fay.
Nii la demee.
Mbégte la woon nag, mbokku téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, nee naa leen Télévision Futurs Médias mooy télé bi nga xamante ne saa yu dara xewee rek dañuy ànd ci thème boobulee. Moo tax ñu naan seetu bi, seetu askan bi, ndax dañu bëgg ñëpp gis ci seen bopp. Ñi ngi dëgmal li nga xamante ne moom moo di màggalu Touba. Ci màggal googee moo tax ñu tàmbali safar gi ba nii lay demee, incha Allah, tout le temps saa yi ñuy def li nga xamante ne rek moom moo di émission bi, di recevoir, di kontaanaat bu baax ci yàgg yàgg. Bàyyi ma, da ngay tàggoo donte émission bi jeex na. Yàgg bëgg àddina, mi ngi ma naan ni sañse bi, tailleur bi, man moom tubaar fakàlla nag cantaaku ni moom mention spéciale wala taari bi murid yi sax ak tijaan yi, man daa xaw ma daal, mais sañse moom bëgg ngeen ko yéen ñëpp a sañse, macha Allah. Yow nag, kan moo jaar ci sañse bi ak looy tàggoo?
Ki jaar ci sañse bi Serigne Abdoulahad Niang la. Ma nga ca Guinée Conakry.
Rafet na. Guinée la ñëwee lii.
Waaw.
Ay waay, sénégalais ñooy jàmbaar.
Doomi Sénégal la dem ba Guinée, ubbi fa ay showroom yu bari.
Déggal loolu.
Ma nga fa di ko doxal, lii moo ko ñëw.
Kii de maa ngi xaar ndobinam yónnee la ko.
ñaw ko ba mu baax, paquet Léegi émission bi ma nekkoon, Serigne Saliou xam na ni seetaanu ko, yëgul sax ni maa ngi ci plateau.
Ndeysaan.
Seexam Serigne Fallou Seex Ñang, ñoom ay seex lañ. Kenn kaa ngi Sénégal, kenn kaa nga ca Guinée.
Macha Allah.
Si Fallou Seex moo ma woo, fekk maa ngi en direct ci télé bi ma nekkoon.
Mu indil la sañse bi.
Déedéet, du bii.
Est-ce que Ay waay waay.
Du bii, bokkut ak bii de. Mu woo ma ni ma.
Yàgg génn ci yi waay.
Wuy, barki Serigne Touba, loolu teraanga la te des koy weer. Mu woo ma ni ma: Sëñ Abdoulaat moo ma booleeg yow, jox na la fi grand mbubb trois pièces bu bees tax ngir nga màggale ko.
Wallaay. Rafet na.
Loolu teg guma ko bët sax. Pape Moussa Ngom, jëwriñ authentique, nee na ma nuyul ma jëwriñ Madeleine.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mooy le coordonnateur de Cant samedi.
Est-ce que
Ak yor communication wu Serigne Saliou Digal di ko doxal comme c'est pas possible.
Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Macha Allah, di leen di ziar ñoom ñëpp, di jéggalu, temps bi moo jot ndax depuis 17 heures et quelques.
Maa ngi bëggee ñëpp. Baye Youssou mi sama waa ji, nuyul ma ko.
Baye Youssou moom itam.
Mbaye Faye, Serigne Saliou.
Macha Allah.
Bëgg naa ci ñëpp. Sama waay la moom, fu ma ko woowee rek mu jóg.
Bëgg nañ ci yéen ñëpp. Macha Allah, di leen di remercier.
Jërë ngeen
Sira sama doom nekk ca Thiès, mi ngi ñuy seetaan. Fatou tey mi ma àndal, Prince Ba mi ngi jàkkaarloog ak ñun, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca régie ba, rawatina nag Télévision Futurs Médias ca Almadi, waaye Papa Laay, Eva la Belle, ki nga xamante ne aussi moom moo di Abakara ak Rimka, yéen ñëpp ñi ngi leen di remercier, di remercier waat ki nga xamante ne moom nañu nar a àndal incha Allah, Tima Déco. Foog ñu waxtaan ak moom mu jàppale ñu ci décoration yi fii ak safar gi di jeex balaa ñuy dem fi nga xamante ne moom moo di Touba. C'était un plaisir.
Buur nee na ameel na la am mbubbum safar.
Fatou la tudd, moom la, sama doom la.
Soxna Mado.
Waaw.
Buur géwël.
Waaw.
Buur géwël jabaay.
Waaw.
Géwël gi couture.
Waaw.
Nee na ameel na la mbubbum safar ab laxasaay. Nga sol ko ci plateau bi.
Jeex na tàkk. Est-ce que dinañu am ci mbégte lundi bi ak samedi? Ñi ngi jox rendez-vous mbokku téléspectateurs yi ci beneen seetu bi. Merci beaucoup et merci à notre directeur Ndiaga.